Fi combat yi bari bu amee, da nga naan diw combat amoon na, mooy loolu kañ la woon?
Dëgg la.
Ñun faxe nañu ba doon ay ëffalkat de renommée internationale, des jaxasekat de xam nga de classe exceptionnelle. Làmb ji di neex, mbër yi di ci gis seen bopp, promoteur yi di ci gis seen bopp, sponsor yi di ñëw, yëf yi jambaajo, match bi tas. La démb day du ma li baax na de, wax dëgg Yàlla sama xol sedd na man moom.
Donc
Du ma nag la fa baax na wala jaadu na, waaye neex na.
Mais li fa am lépp dara impressionné wu la ci, lépp a neex pour yow, lépp a dagan.
Waaye dara dégg la, man daal neex waxuma baax na de, dama ni neex na. Waaw, man daal neex na moom, neex moom xam naa ni.
Man moom leer na ma ne ñi organiser combat bi sax neex na leen.
Man daal xam, mais nag mais monsieur la, mais lii mooy neexal làmb.
Dëgg la de.
Tey barki rasulillahi, tey bi àdduna dëkk bi ñëpp yeewa, làmb ji la ñu wax. Làmb ji, Làmb ji.
dëgg la. Dëgg la.
Waa léegi bu ci ñafali amul woon tuuti sax, am na amaana xorom si wàññeeku.
Ñu ñëw ci événement bi démb, dama ciy jël ñetti combat parce que dafa jàmp et tout quoi. Dama koy commencer ci grand combat bi ci boppam, moom moo gën a indi coow li. Mais Ama Baldé dañoo gis Ama Baldé dafa nekk di dellu si physiquement par rapport ak Ama Baldé mi ñu xamoon. Mais mu fekk Franc boo xamante ne dafa njànde, dafa entraîné ba wow, voyager dem Paris, ñibbisi, nga gis ko dafa nekk ci lancé puissant Franc. Mais Ama Baldé xoolul puissance su Franc. Lan moo tax loolu noonu?
Xam nga Ama, bu ñu xoolee ces derniers 5 ans là, Ama carrière moo gën a compliqué ci mbër yi. Ama dafa jël avance su Modou Lo. Maanaam mun nañu wax ni que mooy avance bi gën a malheureux ci carrière am. Daf ko jël blessé. Weer Modou Lo blessé. Ñu ne salaamaaleykum, Covid bi dugg. Ça a été très compliqué ci moom. Ama dafay mbër boo xam ne ñaare lu ñëpp ragal da koy def. Parce que jàpp na ni góoroo góor moo mën. Te gis nga seen la Franc mu ngi am benn créer benn longueur d'avance ci digganteem ak Franc yi. Su Franc teelul effacé check boobu ci bopp bi rek, mun na ko gàllankoor ci làmbam. Daje nañu arène nationale, Franc daw sëkk.